Mbayang Gàkku. Voilà, fii de moom li ne leer na, kon Mati Gàkku la wax.
Waa géej, lii mooy Géejawaay.
Mère Soxna, Maam Soxna,
Waaw, waaye dama
Mais liiru ne
Siteu,
koo mere.
waaw,
Ma ngay daw, gis nga muy daw.
Njoogu, Jordan,
Gis nga muy daw.
gis naa ko muy daw. Lu tax muy
Dama
Tony Boy,
daw?
koo mere.
Aha, waaw,
Dama daw mere ko, loolu laa koy wax.
Pascal,
Fa am yoo xam du cëram.
dëgg la,
Toussaint, Soxna Ami,
Moom Géejawaay la dëkk.
waaw, aha,
Géejawaay la juddoo. Lu mu am Géejawaay la.
Baba ak
aha,
Kon nag am na yenn yoo xam ne waru ko jël di ko teg ci waa Géejawaay.
Njambaan. Léegi nag
dëgg la,
Loolu du cëram.
waaye maa ci dolli
du yoon.
Moo guy gi ñoo bokkoon benn écurie, benn écurie, benn même.
Kumba Njaay mii sama jarbaat, ndax moo ma ni
Mu tuddoon teqan
Waaw, te non, Mor Fadam.
tey doo yendu ji Alaaji Naar,
Mor Fadam 2.
Mor Fadam 2.
su ma ko yendulee ba ngoon ma
Waaw, aha,
Waaw, kooku am na droit
ànd ak moom ba ca stade ba, su jeexee ma ànd ak moom
waaw,
di taxaw moo guy gi di
dem ñibbi.
aha.
joo waxanteeg moom yenn job ba di ko wax leen non non.
Kon Kumba, Alaaji ngi nii, yaa ngi nii.
Mais est-ce que nekkul di analyser rek?
Ay
Non non, déglu ma rek.
Waaw,
cooka
Man moo tax man mënu ma analyse.
waaw,
Ndax xam nga tax
kii jarbaatu Papa Diop Boston la,
waaw,
man damay far.
yaay ba
da ngay far.
Waaw, moo tax man mënu ma analyse, damay far.
Pape Diop bokk ndey ak baay, kon dafa doon bëri kii.
Da ngay far.
Mën naa analyse benn dëkk, waaye
Waaw,
Kii nag mooy kan?
sama dëkk mënu ma ko analyse ndax
Ay ca
doo ko analyser.
damay far.
nees deux.
Dëgg la.
Moom Géejawaay la dëkk.
Waaw,
Géejawaay la takkee ngemb,
Mi ngi noonu, kooku tamit turandoom ku ne xam na
aha,
fa la bëree,
ni champion la.
aha,
comprendre nga?
Taxaw leen tuuti.
aha,
Kon nag ak nu munta demee rek,
Ayca
waaw,
su bëggee dara wax dara guy gi
mbokki amateur yi,
aha,
na ko woo wala mu dem ba këram, xam na këram, mu wax ko ko.
tey Badiane production moo la woo fii ci arène
Waaye warta nekk ci média
waaw,
nationale.
di wax guy gi yenn wax yi, daf maa metti lool.
dëgg la. Daf la met.
Waaye li
Waaw, trop.
Yow wax nga ko.
tax sama xel dal
Wax naa ko ko mi ngi nii.
Aha,
Guy gi doomu ndeyam la, ñoom ñaar ay gayen la, ñoo bokkoon benn écurie.
ay gaal. Waaw,
bi ma gis ki nga xam ne macha Allah mooy parrain jour bi
Su amee lu mu koy wax da nga dem ba këram wax ko ko, wala war toog ci média di jaay sidam di
aha,
mooy sunu baay bu baax bii nu àndal, jëmu
ko wax, c'est pas normal, du yoon, du dëgg, du yoon.
du yoon, du dëgg, du yoon.
ji
Voilà, naa fekk la, defe yaa la.
Aha, non non, mais
di
Non
léegi Fils de Balla ak Balla
bàyyi Aliou Seye, ma
non, loolu du
Gaye 2, loolu fan nga si toll?
ànd ak moom
dara,
Fan nga toll si loolu?
ak une forte délégation,
loolu du dara.
Ah,
ma geesu gis liiru jaan ci digg bi, ma ñu ko gis
Affaire bu ndaw la, saytaane yi rek ñi ci bokkul rek dina xas taxas di wax,
waaw,
Tidiane Faye, gis xale yi nga xam ne macha Allah
ak genre journaliste yi nga xam du ay journaliste.
aha,
Waaw,
dañoo am engagement,
dëgg la.
journaliste day mel ni yow
di ay gor yu
Waaw,
wala keneen ak keneen,
set wecc, di ay cuuj, di
dëgg la,
waaye am na ñoo xam ne ñuy mbubboo journaliste du
ay yaaram, waaye di ay garmi.
dëgg la.
journaliste, ñooy ñooy saytaane
Dama ne la ñii
Aha,
yi, ñooy jaxase yi.
xaalis tegu leen,
Voilà.
mais guy gi nag fan la jëm léegi? Guy gi gars yi namm nañ ko arène bi fii, gars yi namm nañ ko.
personnalité ak ngor yëg ak fulla ak fayda moom nga àndal.
Guy gi sooba Yàlla léegi mu takk ngembam, léegi mu tooyal xaftaanam.
Waaye tàccu leen seen bopp, waay tàccu leen seen bopp, waay waaye yal na leen Yàlla defal jàmm waay.
Gars yi ñoo ngi demaat si ñooy waxtaan ak moom, dina am
Ay waxtaanam
Papa, vous avez la parole.
combat léegi.
Quench lay nekk wala Franc?
Jërëjëf.
Ku ñëw baax na, nan ko fay rek.
Nañ ko fay.
Waaw, guy day liggéey.
Day liggéey.
Wax ne
Waaw, guy gi mook Franc suñ ko fayee xaalis mu bëreeg Franc.
Ah, waaw,
damaa wax ne
ah, waaw, ah,
Ah oui, day liggéey, xale la
weñi fajar,
dëgg la.
te day entraîné.
Ah, dëgg
Suñ ko fayee xaalis mu ñëw.
weñi fajar,
la.
Ñi ci kaw tamit suñ ko mayee sens mu
Ah,
weñi fajar ñëpp
bëreeg ñoom,
bëre ñoom.
a ko bokk, mais bu naaj bi tàngee kuñ
c'est tout.
Sa Thiès nag fan la toll?
topp yaa tax ñu def la tax.
Sa Thiès pare na.
Waaw,
Sa Thiès nee la mbër mu ko jëlu da nga koo ragal.
Weñi fajar ñëpp a ko bokk, waaye bu naaj bi
Sa Thiès àgg na ca kaw, ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw.
waaw,
Sa Thiès moo ko mët seen combat la.
tàngee kuñ topp yaa def la tax ñu topp.
waaw, waaw,
Sa Thiès Tapha Tine combat la.
Alaaji Naar
aha, waaw,
Ah, Sa Thiès Bombardier combat la.
faraasu daa mel ni caaxaan, waaye bu ko jógee rek wàcc
Sa Thiès Modou Lo combat la. Sa Thiès kenn mënu koo bañ.
aha,
te ànd ak Badiane, Badiane mii
Waaw, àgg na ca kaw.
àgg na ci
Voilà,
maag yaayam
aha,
Sa Thiès
bokk lépp.
aha,
fekkee li mu amul combat ba léegi moo tax ku nekk di wax.
waaw,
Ñii yéen ñii xam ngeen ma
Sa Thiès tey jii su ko neexoon wala tey mu am loo xam ne dafa logique seen digganteeg ak Bombardier, combat ba tey kii Reug Reug du jot ci Bombardier.
lu ne këfuma, waaye kii day doom ju ma gërëm. Yaayam lépp lambaay ca mbandi fay
Sa Thiès Bombardier, Sa Thiès su doon moom Bombardier, Reug Reug
ah, waaw.
sey jur ko bokk ak man lépp may Aliou Sey nag
du jot ci Bombardier.
Franc si seen yoon la bokk.
Kan
Franc Sa Thiès armée
kuy ndegee kaan ak raata kàddu polo
instant yi ñu toll nii Franc Sa
ah,
kaan ci kaan
Thiès non
waaw.
ak weeru gën.
Da ngeen ragal Sa Thiès wala lan la?
non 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 non, ragalun ko.
Badiane nee na sàkkulo
Lan la?
Franc champion la,
yee fii yéege dàq
Waaw,
Franc kenn mënu koo bañ,
daa war a tax waxat ko ndaxte
waaw,
dafa prouvé.
ànd nga ak say bokk.
Waaye nag wax dëgg Yàlla nag Sa Thiès du dem ba ci kaw pare di gestu, di gestu, c'est pas normal.
Boo xoolee fii kuy mbajaan ñëw na fi, kuy séer ñëw na fi.
c'est pas normal.
Li Franc soxla moom la Sa Thiès soxla,
Yow gàccee ngalaama,
Waaw,
mooy ca kaw.
ànd nga ak as gor, waaye as gor itam ànd na ak as gor,
Franc ci kaw la soxla pour dem ci kaw, moo tax muy laaj Sa Thiès.
aha,
Ah, waaye Sa Thiès nag du gestu di jël Franc, ca kaw la soxla moom tamit.
ndaxte góor ne xam gi réew ko fa ñor nay fa waaye jox ko ba fa jox.
Franc la mu soxla moom la Sa Thiès soxla.
waaw, dëgg la.
Te Franc jaar ni, Sa Thiès jaar ni, suñu waree daje dinañ daje, kenn mun ci dara, ñaari xale lan.
Ba ñu àndee gileem na ko dàqe te yaa leen jëm te su ma la fa jëkkee doo naan mbokk na ko mbokk ko
Balla Gaye 2 tane na.
Balla Gaye alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax,
te am wax daal sama bopp.
Waaw,
ñoo ngi waajal, may la ñu tuuti rek, incha Allah rabbi leen xam lépp dëgg la.
Kon Badiane mii daa ànd ak bokkam ñëw ànd ak say bokk. Alaaji lii lan la?
dem na faju ji ba ñëw.
Alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla na ko Yàlla defal
Mën ngaa def lu kenn dul dindi, waaye mënoo def lu kenn dul wax.
Waaw,
jàmm, may leen ñu ba ci kanam tuuti rek.
As gor nga, ab julit nga, te Badiane ngi lay gërëm, ngërëm lu dara féetewul kaw.
ba léegi lu tax ñëpp ñeme Balla Gaye lan la? Ñëpp ñeme Balla Gaye, ñëpp di xalab Balla Gaye lan la?
Waa xam nga benn affaire dafa am, soo gisee
Nun nag géer lañu, xel danoo fekke
Waaw, waaw,
ñi ci biti ñi dëkkul Géejawaay di taxaw di wax leen nii Balla Gaye,
ndax gis boolatuñu ko ne kenn.
waaw,
xañ na bi waa biir Géejawaay la ba ñu dëkk Géejawaay la ñoo commencé ba noppi.
A jóg di wax nag lu deret
Te loolu moo war ku nu yab Lekk naa avance de.
Te di nga bëre ak moom.
Barki Serigne Fallou Mbacke den bëre. Lekk naa avance.
Kii kan la sa waa ji?
Waaw, ki mooy Njoogu Bey.
Njoogu Bey.
Soo de ma rakku Balla Bey.
Waaw.
Njoogu Bey ngi nii, Njoogu Bey bi ngay dégg. Moo nekk nii, rakku Balla Bey un moo nekk nii. Tey jii ki ñu tuddee drapeau bi moo tax ñoom ñu bàyyi lépp daal di ñëw, ndax kooku dafa nekk booy bu baax, booy boo xam day def ay social, di jàppale ñi ci kaso yi, di leen jàppale. Te ñun amuñu lu dul Géejawaay. Ah, ku bëgg Géejawaay ñu bëgg la, ku bëggul Géejawaay nag yaa xam sa affaire. Kii mooy Njoogu Bey, bëgg fa mu dëkk, gëm fi mu dëkk. Voilà, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Fadam Ndongo, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Day daw
Bathie Seras numéro 2, Bathie Seras numéro 2, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar Marc Boucar.
Na nga def?
Maa ngi fi kay.
Mais namm nañ la fii de.
Waaw, namu na fi, dama war a defar retour.
Ñoo ngi wax sa combat.
Waaw, namu naa combat te gars yi booy ñoo may daw.
Waaw.
Waaye xam nga rek man moom mënu maa tëggal sama bopp di bëreel sama bopp.
Ah,
Soo gars yi ñoo may tëggal bëreel ma. Te booy boo si wax Bathie Seras rek day daw.
waaw.
Maa bëgg gars yi jël ma nag. Waaw, na ma gars yi jël.